Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam naa ñi ngi jégalu nag, vidéo bi su leerut, waaye wax ji rek moom moo am solo. Dañoo gis benn vidéo boo xamante ni daf ñoo yéem lool. Gis nga, am na yenn façon wax yoo xamante ni ñun góor lañ ko baaxoo di ko dégg mu koy wax, mooy yenn wax yu rëy yu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala yi. Man ci góor laa koy faral di gis, waaye bu ñu demee ba nga xamante ni gis vidéo boo xamante ni jigéen moo ci taxaw, ay góor toog taxaw wër ko, mu nekk di ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, di woowee nit ni moom, naan ko yaa ñu xamal Yàlla ji nga doon, naan ko yow Yàlla nga, yow yaa ñu moom, yow yaa ñu bind. Laa ilaha illallah. Sénégal yàqu na. Bu ñu demee ba jigéen ñi ñoom ñooy am fit jàkkaarloog nit ñi, taxaw ci kanamu góor ñi di wax yenn kàddu yi. Wallahi lazim, Sénégal nañu xaar rek. Lépp loo xamante ni dal nañu, bu ñu ko jooy kenn, bu ñu wax ndogalu Yàlla, bu ñu wax lii, bu ñu wax laa, nañu xam ne ñun ñoo ko fàggu, ñun ñoo ko fàggu. Moom moo tax ku nekk war nga jël ses responsabilités. Loo xam ci Alxuraan, loo xam ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo xam pour lu mën a yee doomu aadama, nga yee ko, nga yee ko. Ndax li Yàlla subhaanahu wa taala di wax nan: laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Mu ne ay du yem ci bopp borom, comme ni ko Olof di waxee. Gis nga, mbugal bu dee ñëw, ñëpp lay laawaale. Imagine leen rek léeg-léeg bu fekkee ne Yàlla si dafa yéex a wàcce taw, kan moo koy yëg? Ñëpp a koy yëgandoo, ñëpp a koy yëgandoo. Xoolal li nga xamante ne moom moo xew fële ca Maroc fan yi paase. Ñi tooñ, ñi tooñul, ñëpp a koy yëgandoo. Moo tax ku nekk war na gën a góorgóorluwaat, même bu dul loolu, bu dul di xalaat mbugalu sa boroom, nga dégager sa responsabilité. Ndax dafa bokk ci Yàlla lim ñu tàggee ñun xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñuy digle lu baax, di tere lu bon, ba pare gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Mu ne yéen de dañ leen génnee ci xeet yi, ngeen nekk xeet bu gën ci xeet. Ndax lan? Da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon, ba pare gëm Yàlla. Kon su fekkee da nga bëgg bokk ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci gën, kon saxoowul jikko yooyu noonu, mooy di digle lu baax, di tere lu bon, ba pare nga boole ci gëm Yàlla. Xam naa ñu tegal leen vidéo bi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.
Fii kon jotalal suñu loxo yi suñu ginnaaw gii. Man de xaw ma kan, waaye man maa Marema mii, barki borom Daaru Almuxti, boo ma ko defalee dinaa la defal lu kenn deful, loo defalul kenn. Ndax na xam naa ka nga doon, ndax yaa ma xamal Yàlla ja nga doon. Defal ñu ko Yàlla suñu borom, defal ñu ko. Am nga ko, mën nga ko, defal ñu ko. La ma waxoon maam Thierno sa sikóori rek, nee naa ko maam nit ñi bu ñu comprendre wala ñu jinne yi ñuy jox seeni àdd yi, seeni muuru koor, ñu leen koy indi. Bu ngeen ñu ko defalee, ñu defal leen ko. Mbàkke, yeneen ñu sàkk, yeneen ñu moom. Kon lu ñu téye moom.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Wallahi lazim, jigéen ju wooyee bët comme nii, man maa ngi koy soog a gis. Waaye nag gis nga ko de, boo yaroo ci Baay Faal wala yaru ci pas-pas bu bon nii doo ngay mën a mel. Ki xam nga ne ay papaam, ay waajuram am nañ ci part de responsabilité bu rëy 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 rëy. Naka ngay seetaani sa doom bu jigéen ak sa doom bu góor muy nekk Baay Faal, wala sax mu leen di déglu, wala muy ànd ak ñoom, wala sax muy takk seen njël, wala mu koy fowe? Gis nga, parent bu ci xam responsabilité doom, doo mës a seetaan sa doom mu nekk Baay Faal, doo ko mës a seetaan. Parce que Weddi Yàlla subhaanahu wa taala dëggantaan moom mooy nga nekk Baay Faal. Weddi Yàlla, boo bëggee gis koo xamante ni ku weddi Yàlla, mooy koo xamante ni dangaa nekk Baay Faal. Ndax Yàlla daf ñoo sant julli, woor, sant ñu joxe azaka buñ ko mënee, dem Màkka, yooyu yëpp nga ne yow doo ci def benn. Kon yow lan ngay defal Yàlla? Dangaa weddi Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moom mooy wax ji, wax ji du neex. Kon ku nekk na jëlaat responsabilité am, ndax pas-pas bu bon bii nii mi ngi tasaaroo, mi ngi tasaaroo de. Waaw, te gis nga boo ci deful sa warugar, mën naa laaw, mën naa law ba ci say njaboot. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla musal. Ñu xam sax koo xamante ni moom dañoo bokk ak moom lenn, mu nekk koo xam ne daa weddi Yàlla comme nii. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.